Ngeen jëf. Ki may tànn te ko ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar leer na ci sama bopp, président Macky Sall moo ko wax. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Bil yéenekaay bi bi muy daje keroog ak médiateur yu APR yi, muy Mahmoud Saleh di Mor Ngom, Benoît Sambou ak Augustin Tine, fa la leen ko waxee ba wax leen ne ay pression mënut a tax may def lu ma narul mbaa may tànn ku ma doyul. Candidat bi muy tànnal waa Benno Bokk Yaakaar, moom Macky Sall nee na xam na ko, te it kitaabu na ne njariñu réew mi la ciy jiital. Njiit réew mi Macky Sall, kan lay tànnal waa Benno Bokk Yaakaar nepp candidat? L'Observateur na nañu ci lu yàggatul dara dinañ ci xam lu leer. Moom président de la République Macky Sall dafa war a dem Afrique du Sud. Bu ñibbisee ci lay wax kan la tànn. La Sénégal bind ne Macky Sall mi ngi consulté, moo sababoon gise bi mu gise démb ak i kilifa yu Benno Bokk Yaakaar ak yu bokk ci APR. Tey jiit moom président Macky Sall, laas mi ngi ñuy xamal ne war na recevoir ñi ñu tuddee ci politique bi pôle de gauche. Parti Pastef la woon, seen njiit la woon di Ousmane Sonko. Les Échos mi ngi ñuy xamal ne ak tiitaange am na ci état de santé ci garde yi koy garde ca kaso ba. Am na kenn ko wax ci journal Les Échos ne Ousmane Sonko dafa feebal jamono ji ndax nanguta lekk. Paj mi ñu koy faj sax bala koy nangu dafay dem ba mu leer ko ne loof na mu koy soog a nangu. Waaye loolu lépp nag terewul mi ngi garde lucidité am. Partem bi mu taxawaloon te ñu tas ko ginnaawam di Pastef ak naataangoom yi ci Yewwi Askan Wi ak i awakaam, ñoom ñëpp journal Les Échos nee nañu ñoo ngi dànkaafu ñuy dugal Ousmane Sonko ci kaso bi. Nee nañu lépp lu ko fa dar rek nañu xam ne ci seen kaw lay tegee. Ñu teggee noonee dem ci journal Vox Populi, moom it mbiri Ousmane Sonko la xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu fàttali ne mi ngi ci fukkeeli fani grève de la faim ak juróom-ñeent. Démb dafa defoon malaise ba dañu ko labat labatee yóbbu réanimation. Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk, nee nañu Sonko mi ngi am mode réanimation. Source ne ko ci sànni tàccoom ca la toll. Ay avocat moom Ousmane Sonko fas nañu yéene sàkku ab médiation tey jii ci Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme. Bougane Gueye Dany di ñu wax ci Source ne kii di Macky Sall dafa war a libérer Ousmane Sonko balay lu ñuy réccu di ci xew. Le mandat nañu moom njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ab conférence de presse la gonte woon démb. Fa la ñaane président Macky Sall ci njekk mu libéré Ousmane Sonko, libéré waale it 1060 détenu ak benn yu ñuy téye ci kaso bi te ñu jàppe leen ay détenu politique lañu. Le Témoin nañu Bougane Gueye Dany nee na Macky Sall na libéré Ousmane Sonko pour des raisons humanitaires. Le Témoin nañu Bougane ñaan na Macky ngir mu libéré Ousmane Sonko pour des raisons humanitaires. Ba muy conférence de presse démb, moom Bougane Gueye Dany yamu rekk ci waxi Ousmane Sonko ak i mbiram, ndax Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne moom Bougane Gueye Dany dal na ci kaw Khalifa Ababacar Sall ba xolam sedd. Nee na Khalifa Sall génération lëmm la wor. Journal lay fa nañu li mu woote moom Bougane moo di ak dal. Ñu dali ci xët mu njëkk Le Quotidien fekki fa coowal gaalu looco gi déparé woon Fass Boye te teere ji ca Cap-Vert. Ci ñi ñu sauvé ci waaxi Cap-Vert yi, am na ci ñoom juróom-ñaar yu nekk hôpital. Ci ñoom ñaara nga ca ñoo xam ne yéenekaay bi nee nañu seenub situation doy na waar. Néew yi ñu fekkoon ca bato ba ak ñi ñu fa fekkoon ñuy dund, ñoom ñëpp ñoo nga ca Cap-Vert toog di xaar kilifay Cap-Vert yi. Le Quotidien nee nañu kilifay Sénégal yi rek la ñuy déglu ngir seenug rapatriement ca Fass Boye ga ñu déparé woon. Ginnaaw yëngu-yëngu yi fa amoon bërki démb, journal bi nee nañu ak dal dellusiwaat na fa. Calme après tempête, tympan yu bënn mën naa dal nit ci histoire xale bu jigéen bii di Mama Koundoul. Yër leen xët mu njëkku Libération. Moom Mama Koundoul, ba mu réeree ba feeñ, dañu ko jël yóbbu hôpital. Le gynécologue bi gis ba wax ko enquêteurs yi mooy kii ëmbul, wasinul. Ba mu demee ba xam ne dilam kalaate na, ci lay soog wax dëgg ji. Nee na li ko ci dugal mooy dafa ne woon jëkkëram dafa ëmb. Bi mu demee ba ci biir ci la xam ne ëmbul, mu rusoon a dellu gannaaw, tax mu inventé ab ëmb, jël ay morceau di ko dugal ci biiram di ko takk pendant 9 mois, di 9 weer yu tojul benn fan muy def noonu. Ummi Ndaw di ndaw suñu doon wax naan moo fore Mama Koundoul ca boori Sénélec bu Castor. Libération nee nañu enquête ba feeñal na ne moom Ummi Ndaw moom ak Mama Koundoul ay xarit yu yàgg lañu, te xamoon na ne xale bu jigéen bi di Mama Koundoul mësuta biir. Pire, Libération nee nañu mooy Mame Diarra Sène mi ñu gis mu dem ci site internet yi di dëggal ëmb Mama Koundoul, ndekete moom it ci dil ba la bokkoon. Keneen ku bokkoon ci dil bi, yéenekaay bi nee nañu mooy waa ji woowoon téléphone jëkkëri Mama Koundoul naan ko ñoo kidnappé sa jabar. Waa ji, Libération nee nañu Amadou Wele la tudd. 4000 lañu ko fay ngir mu jouer rôle kidnappeur bi.
Ci li ci gënoon a fës, xibaar la bu ñu nangoo ci njiital Senelec Papa Mademba bi tey nee na njëgu courant bi ci lu dootul yàgg dana wàññeeku. Démb ci bi muy dalloo centrale Cap des Biches la ko xamle. Yokk na ci ne ñàkkum électricité ku yeboo jàpp ne jeex jeex na ci mim réew. Autorail bi 1 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal lay tàmbaliwaat di corne diggante Touba ak diggante Dakar ak Touba. Taalibe yi màggal yi nag mën nañ cee dugg daal di dem foofu ca Touba. Sénégalais ya ca Niger démb la ñu doon amal doxub ñaxtu ca Niamey. Intervention militaire gi CEDEAO di ruumandaat la ñuy bañ a dégg. Am na sax benn mémorandum boo xamante ne jox nañu ko ambassadeur u Sénégal ga ca Niger. Ci wàllum politique, leader yu coalition Yewwi Askan Wi nee nañu lu dal Ousmane Sonko, Macky Sall lay responsable. Njiital Pastef ga woon ba ñu ko tegeek loxoog léegi mu ngi nekk di xiifal ci kaso bi, tax jamono ji sonn na lool. Tàggat yaram àndoon nañ ceeg Mamadou Omar Ba, yéen kay yeeg Ana Rocha jeexale li ci xibaaru aada yi ak Ana Rocha, jeexale yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Mu doonoon xibaar yi. Njëgu courant bi daal fii léegi lu dootul yàgg dana wàññeeku ci mim réew. Démb ci bi muy dalloo centralu Cap des Biches la ko xamle. Yokk na ci ne ñàkkum électricité moom ku yeboo jàpp ne jeex na ci Sénégal. Autorail bi 1 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal lay tàmbaliwaat di corne diggante Dakar ak Touba. Taalibe yi màggal yi nag mën nañ ci dugg dem Touba.
Sénégalais ya ca Niger démb la ñu doon amal ab doxub ñaxtu ca Niamey. Intervention militaire gi CEDEAO di ruumandaat ci jamono ji la ñuy bañ a dégg. Am na sax mémorandum boo xamante ni jox nañu ko ambassadeur bu Sénégal ga ca Niger. Ci wàllum politique, leader yu coalition Yewwi Askan Wi nee nañu lu dal Ousmane Sonko, Macky Sall mooy responsable. Njiital Pastef gawoon ba ñu ko tegee loxoog léegi mu ngi ci xiifal, tax jamono ji sonn na lool. Tàggat yaram dañ ci ànd ak Mamadou Omar Ba, xibaari aada yi Ana Rocha, yéeni kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Mouhamadou Lamine Sow moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ci lu dootul yàgg, njëgu courant bi dina wàññeeku fii ci Sénégal. Xibaar la boo xamante ni nu ngi ko nangoo ci njiital Sénélec Papa Mademba Bitèye, démb muy dalloo centrale 360 mégawatts ca Cap des Biches ci porab Ndakaaru. Directeur général bu Sénélec nee na ku yeboo jàpp ne daal ñàkkum électricité jeex na fii ci Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Omar Mbow.
Ginnaaw ay wi amoon fii ci Fass Boye, dëkk bi.
Ñuy jéggalu Lamine Sow mi faree ci machine yi. Papa Mademba Bitèye la ñu war a àndal, moom mooy njiital Sénélec, mu dellu siwaat rek ci kàddoom yi démb ci bu muy dalloo centralu Cap des Biches.
Presque 360 mégawatts, 430 millions d'euros investissement. Kon loolu bu ñëwee, il faut mu am loo xam ne dina ko def ci biir secteur électricité bi. Lu muy njëkk a def mooy li nga wax, dina yokk stabilité bi, ndaxte lu ngeen ko xamee, machine bi nu mu gën a dëgëree, pour lu koy daane day gën a métti. Kon donc loolu benn amélioration la. Machine yi ngeen gis nag, machine de dernière génération la yoo xam ne aussi ñoo gën a efficace, maanaam lu ñuy soxla ci combustible pour togg courant moo gën a néew, ndaxte xam koom-koom bi day gën a évoluer. Kon loolu dinañ ci am ñaar yooyu yëpp. Te boo xoolee, presque 25% de la production dina ko mun a joxe en instantané. Loolu nag, bés bu gaz bi ñëwee bokk ci ak performance yi nga xam ne moom la machine bi am, su boobaa dinañ mun a réaliser ay économies yu substantielles yoo xam ne su boobaa dinañ ko mun a delloo consommateur bi nga xam ne daf ñu doon jàmbat ñàkk courant ak seeraay bi. Léegi ñàkk bi réglé nañ ko, seeraayu courant boobu noonu nag mu doon jàmbat, gaz bi ñëwee ak machine yu mel nii dina tax ñu wàññi ko ba ci suñu projection yaakaar nañ ne courant sax moo nar a gën a yomb, incha Allah, ndox mu ñuy naan. Donc nañu muñ rek, léegi mu yegg.
Kàddu yi Papa Mademba Bitèye di njiital Sénélec. Ñu jël des ba léegi ci wàllum énergie bi ak liggéeykat yu SGS Sénégal, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy contrôler lépp lu jëm ci wàllum certification produits pétroliers yi. Ñoom ne ñu nag boo moytuwul daañu songu grève. Li ñu bëgg mooy ñu jëfee lii di convention collective bi nga xamante ni moom moo tënk liggéeykat yu wàllu pétrole ak it gaz. Njiital syndicat ba Cheikh Diop, kàddu yu mu dénk Amadou Sabar Ba gannaaw assemblée générale gi ñu doon amal.
Jafe-jafe bi, dañu signé convention ci secteur pétrole. Ñoom ñu jàpp ne waruñu ko appliquer. Ñun nag, li ñu waroon def yépp pour situation bi ñu jox ko maximum de chance de négociation, def nañu ko. Léegi tey jii nag egg nañ fu nga xam ne jàmmarloo ak jàppante ndomboy baat moo def. Saisir nañ inspecteur directeur du travail pour mu àtte, réagiragul. Waaye tey jii li ñu jàpp mooy suñ jàmmarloo ak direction SGS, jàpp nañ ne ci grève la jëm, parce que duñu nangu ñu signé convention pétrole ak gaz ci réew mi, ci secteur bi, ñoom ñu féetewoo contrôle ak certification produits pétroliers yi ba pare ñu ne duñ ko appliquer. Loolu ñun mënuñu ko dégg tey, mënuñu ko dégg ëllëg. Ñu ngi xaar nag réaction direction du travail. Bu fekkee mbir mi réglé na, xayrul. Bu réglé wul nag, lu golo xam boote doomam. Tey ji jàpp nañ ci assemblée générale bi ne bu fekkee mbir mi réglé wul, dinañ dem grève pour won leen ne ñu ci secteur bi lañ bokk.
Da nga leen a mayu àpp wala?
Àpp bi mooy mi ngi dépendre ci réaction direction du travail, parce que dañoo bëgg a teg yépp ci yoon. Saisir nañ direction du travail ci requête. Requête boobu moom statué gu ci. Relancé nañ ko tey, de yónnee waat nañ ko lettre ne ko dañoo bëgg nga statuer ci requête bi nga xam ne moom lañ leen saisiroon pour application convention pétrole et gaz bi ñu signé depuis 2022 ci secteur u pétrole, te SGS bañ ko signé. Décret arrêté d'extension bi génn na te signé wu ko, parce que loolu la doon layee. Daf doon lay ne bu arrêté d'extension bi génnul, moom du signé. Arrêté d'extension bi génn na te appliqué wul. Donc tey jii yaakaar naa ne jàmmaarloo moo ñu defee ak direction SGS.
Mu nekkoon njiital synthèse di Cheikh Diop. Autorail bi benn fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal lay tàmbaliwaat di corne diggante Dakar ak Touba. Taalibe yi màggal yi moom mën nañ ca dugg dem Touba. Xibaar bi ñu ngi ko nangoo ci njiital Grand Train bu Sénégal Samba Ndiaye nag ma nga woon ca Sédhiou. Xibaar na ne danañ ko yaatal ci yeneen i bërëb ci réew mi. Bakary Konté.
Ci visite bu mu doon amal fii ci diwaanu Sédhiou, directeur général des Grands Trains du Sénégal di Samba Ndiaye moom nag annoncé na di ne dinañ amal visite train yi, maanaam dinañ def ay essai. Loolu nag pour mën a assurer transport pèlerin yi à partir du 1er septembre prochain ci Grand Magal bu Touba.
Autorail yi dawatul. Président de la République Macky Sall dënk ma Grand Train du Sénégal, mu ne dafa bëgg ma doxal. May yëgal askan wi ne autorail yi génne nañ leen, yóbbu nañ leen Thiès. Léegi alxames bi dinañ commencé di leen dawal jëm Diourbel, di def entraînement, ndax dañoo gëj a daw. Formé naa personnel bi, yu bëri taxaw nañ ci ba dina mën a dem ñëw. Suñu yéene nag ak yéene li nga xam ne moom mooy président de la République, te mu wax ko ci conseil des ministres du 12 juillet 2023, mooy train bi commencé daw, surtout ci màggal bi. Donc ci waajtaay yooyu lañ nekk. Defe naa am nañ ci yaakaar, yal na ko Yàlla matal.
Objectif bi nag mooy ñi daal di wéyal élargir réseau ferroviaire bi ci nord ak tamit fii ci diwaanu Casamance.
Président bëgg-bëggam mooy raay bi dem fu nekk, dem nord ba dem sud bi. Tey am na benn plan bi tudd stratégie de revitalisation des rails, boobu tënk na loolu. Autorail nag mooy moyen bi nga xam ne moo mën a yóbbu nit ñi bari. Man ñun autorail yi ma xam ne moom lañ gaare Thiès, autorail bu nekk 240 places la. Xaw ma ban oto nga fi gis buy def loolu, amu fi. Autorail bu nekk 240 places assises moom la. Donc ñetti autorail yi, c'est 720 places. Am nañ beneen autorail boo xam ne 392 places la, mooy bii dem Tamba. Donc autorail moom mooy moyen de transport de masse. Ba pare moo ëpp sécurité, ëpp confort. Ci autorail nga mën a dugg seen sa benn mbokk mu nekk na la, nga dem dox dem seeti ko, nuyu ko, mu ñaanal la, nga ñëw toogaat. Loolu mënoo ko ci biir oto.
Samba Ndiaye mu ngi daal di xamale lii ci cérémonie de distribution bu mu doon amal ay garab yu mu doon maye ci commune bu Kousi ak commune bu Diaroumé, jàppale néew doole yi ak xale taalibe yi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Rajo Askan Wi.
Amatina ay doomu Sénégal yu doon dem Espagne, ñu tegati leen loxo fële ca Maroc. Ma Marine Royale moo leen secourir. Ñu ngi toll ci 75 nit yoo nga xamante ni daal dañoo bëgg a doon dañ doon bëgg a dem Espagne. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yu Agence de presse sénégalaise, am na lu ëpp 10 ci ñoom ñoo nga xamante ni daal jëlee am nañ ci ay gaañu gaañu. Ba jamono ji ña nga ñu yóbbu ci benn hôpital ga nekk ca Dakhla. Ñoom nag, gaal gi ñu ne mu ngi bàyyeekoon ca Saint-Louis. Am na ñeneen ci ñoom ñoo xamante ne ña nga ñu téye ci centre d'accueil des migrants, digganteem ak Dakhla soriwul dara. Ñu delluwaat ca Fass Boye. Fass Boye, xam ngeen ne am na gaal gu fa yeboon ay migrants doon wutali Espagne, ñu gis leen ci waaxu Cap Vert yi. Tax nag doomu Fass Boye yi doon manifester ndax ne daal na ca nguur gi taxawee moo xaw a desandi. Ñu jàpp ne am na lu ëpp 60 ndaw yu dëkk ci village, ci commune bi di Daaru Xudos, yoo nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. Ca grande mosquée ba nag, njaboot ya, seeni njaboot ña ngay organiser wu ngir xool nan la ñuy def ba def dëj ya daal, ak it gën a gunge ñi nga xamante ni ñoo di rescapé ya. Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw ay wi amoon fii ci Fass Boye, dëkk bi de mi ngi na tekk, tant yi bari lool ci quartier yi, ku ci nekk di waajal sab dëj. Soxna si di Astu Boy, ñu ngi ko fekk ci buntu kër gi. Nee na moom lu toll ci 20 ndaw, ñépp ñoo bokkoon kër. Xale yooyee dañoo des ci waax yi.
Suñu mbokk yëpp a dee nañ te saw ñu. Sama doomu mag yi, sama bàjjen, sama famille dee mën na 20. Waaw, Yàlla xam na ñu am njariñ nag, ñu daal liggéey seen kër baay, yor seen njaboot.
Abdoulaye Niang moom moo jiite mareyeur yi nekk fii ci Fass Boye. Moom it nee na njàqare tiis de ñeel na ko, ndaxte doomam ji mu gënoon a fonk moo faatu ci gaal gi.
Waaw, man dem naa sama doom mu demoon ci gaal gi. Waaw, yàlla dogal na mu mujj wàññi ko. Ñu gëm dogal yàlla bi nag, gëm yàlla lool, muñ. Man mii ki ma dendal, juróomi doomam yoo xam ne moo leen jur, ñëpp noonu lañ demee.
Man kenn ku ma ci ëppale amul. Samay sët, samay doom, samay jarbaat, ñëpp ñoom ñoo dem, kenn walewul.
Dem nañu nag ci service des pêches, daanaka dara desu fa, bureau yëpp la ñu taal.
Mais fii mooy centre surveillance de la pêche.
Waaw, fii waaw.
Machine yi nga xamante ne moom mooy caytu jafe-jafe yi nekk ci géej gi, bàyyiwuñu dara. Ndaw yi Fass Boye meroon loolu tax lépp loo xamante ne ay jumtukaay la nekk fii ci dëkk bi, lépp la ñu taal.
Booy démb la ñëw sakaase ko, am luñ fi taal, loo xamante ne nii lu triste la quoi, lu triste la ci dëkk bi, parce que suñu yëf la, ñoo ko moom. Mais tamit booy da nga leen di comprendre parfois quoi, parce que c'est un peu compliqué quoi.
Imaamu grande mosquée bu Fass Boye woowoon kilifa yi, ñoom ñëpp ñu daje woon ci jumaa ji. Kàddu yi de lorotal jëmale ko ci askanu Fass Boye.
Dimanche lay fas yéene tey fi 9 heures, dañu ko bëgg a teele ndax kaamil dafa war bare. Ku am baas, ku am basong.
Ñoo la gaa ba place ba it ñu ñaanal suñu bokk yi.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jëwriñ gi ñu dénk sénégalais ca biti réew ubbi na ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass benn bureau d'accueil ak orientation ñeel migrants yi nga xamante ni dañoo dellu si. Bu ñu sukkandikoo ci Amadou François Gueye nag, di directeur des Sénégalais de l'extérieur, bureau boobule dana tax ñu gën a mën a gunge ñi nga xamante ni ay migrants lañu ci dellu si bëgg a investir ci mim réew. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Ndeye Mati Dieng.
Dañu nekk ci loo xam ni mooy jàppale ndaw ñi pour ñu mun a tekki fii seen réew. Temps yi ci ginnaaw am nañu ay fonds régionaux yoo xam ni joxe nañ ko ci 14 régions du Sénégal pour jàppale ndaw ñi ñu investir ci ay secteurs porteurs yu mel ni ay mbéy wala ay yar ginaar wala yarum jën. Yooyu yëpp financé nañu ay ndaw ba ñoo ngi koy liggéey fii biir Sénégal. Tey projet bi dafa indi lu bees ànd ak benn plateforme bi nga xam ni moo ngi tudd eBaos. eBaos boobu day mel ni benn bureau boo xam ni yor nga ko sa téléphone, foo munta nekk ci réew mi wala bitim réew, mun nga dem sa téléphone xool plateforme eBaos boobu, am ci information yi nga soxla, numéro téléphone yi nga war a woote pour dem ci bureau Dakar wala bureau Thiès wala Ndar wala beneen région. Donc loolu yëpp day wane ni état moo ngi liggéey ci migration irrégulière bi nga xam ni tey loolu lañ nekk di dund, pour jàppale ndaw ñi, won leen ni am nañu possibilité teg ci seen réew grâce au projet gouvernance migration développement. Ndaw ñi nga xam ni dañuy jóge bitim réew di dellu ci seen dëkk, ñu jàppale leen, won leen yoon bi nan la ñuy mun a def ba créer entreprise Sénégal, waaye nan la ñuy def ba tukki ci yoon ak bépp information bi nga xam ni soxla nañ ko, ñu xool nuñ leen jàppale.
13 simili gannaaw 8 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi, wax ci leneen. Sénégalais ya ca Niger démb la ñu doon amal doxu ñaxtu ca mbedd ñamee ya. Intervention militaire gi CEDEAO di ruumandaat la ñuy bañ a dégg. Am na sax benn mémorandum boo xamante ne jébbal nañ ko ambassadeuru Sénégal ga ca Niger, Omar Mbow.
Sénégalais yu nekk ca Niger ñoom ñoo daal di dox tànkum ñaxtu ngir rek bañ li ñuy woowee intervention militaire bu CEDEAO am foofee.
Ñu ngi teg suñu parents yi Sénégal stress. Koo dégg mu naan la bindu jil ndax nga ñëw avion bi, te loolu yëpp dara amu ci. Dégg nañ ne nag militaire yaa nga Thiès di entraîner, di regroupé wu pour ñëw di préparer, mais na leer, na leer président ni bis bu fi yónnee ay soldats, moom moo ñu reylu.
Waaw. Mu doon ab dox bu gudd lool ci ab naaj bu tàng jër. Yooyu les Sénégalais yore ay drapeau yu Sénégal ak yu Niger, ñu daal di dox ba ci ambassade bu Sénégal bu nekk foofu ca Niamey, jox ambassadeur bu Sénégal bu nekk ci bile dëkk ab mémorandum ngir xamle ne kontaanuñu benn yoon ci doxalinu CEDEAO.
Mu indil ñu njàqare ak tiitaange goo xamante ni moo waral ñuy won sunu mbokk nigériens yi ñu bokk dëkkal fii ci réew mi, xamal leen ne ñun at yi ñu fi def yëpp jàmm lañ seq ak nigériens yi, te jàmm lañ bëgg. Ñun soxlawuñu participation Sénégal militaire fii ci CEDEAO mu ñëw fii ci Niger.
Ci bu ambassadeur bi jëlee bile kayit nag, lii moom it la daal di xamle.
Et vous êtes vraiment, vous, aujourd'hui, un témoignage.
Bu ma leen dégloo yéen ñëpp ak intervention yi ngeen fi def ak ni ngeen waxee, loolu dafay firndeel ne yéen intégré wu ngeen bu baax a baax a baax fii nii ci Niger. Dégg naa leen nag te jot naa ci seen mémorandum. Li ma leen di mën a xamal rek mooy mémorandum bi na seen xel dal te xam ne bés ni ki tey tey jii dinaa ko jox haute autorité sénégalaise yi, ñi nga xam ñoo ko war a jot.
Sénégalais yu nekk Niger jóg ngir rek xeexal Niger ci bépp intervention militaire bi nga xamante ni CEDEAO bëgg na ko amal mu bañ yegg si foofu.
Wàllu politique, wér-gi-yaramu Ousmane Sonko bi ñuy laam-laamee ci jamono ji ndax xiifal gi mu nekkee ci kaso bi bañ ko tegeek loxo ba ak léegi. Bougane Gueye Dany nag àdduna ci sàkku ci Macky Sall mu libéré njiital Pastef gawoon galaay balaay lambaay di ñaaw. Le leader de Gëm sa bopp, maanaam njiital Gëm sa bopp, àdduna it ci njëg yu seer yi fii ci Sénégal, rawatina lu yaas bi. Démb la ko xamle ci conférence de presse ku mu doon amal ci teewaayu Seydina Bilal Ñoom.
Wér-gi-yaramu Ousmane Sonko jaaxal Bougane Gueye Dany mi sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu daal di koy génne ci kaso bi.
Ousmane Sonko dugal nañ ko kaso, partem tas nañ ko, mat na 18 fan. Tey jii ku ne xam na ne dafa nekk ci xiifal, grève de la faim, parce que jàpp na ne li ñu ko teg injustice. Dem na ba moom dundam Ousmane Sonko nekk na ci xottu gerte, li ñuy wax pronostic vital engagé. Ba tax ñu ngi ñaan président Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko ci kaso bi mu ko tëj. Bi yoon nag ñu ko koy ñaan ngir Yàlla ci njëkk, parce que tout simplement dundu.
Ousmane Sonko, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi jóge ci ay avocat am, dundam tey jii cate na lool.
Bu ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany, Sénégal mu ngi dund ay jafe-jafe yu méttee métti jëm ci wàllum xoqatal, waaye tamit tëj nit ñi ci kaso yi.
Sénégal dafay dund ay jafe-jafe depuis bi nga xamee ne président Macky Sall wax na ne du dem ci troisième mandat. Am nañu njort sax ne est-ce que nekkut di fayonte ak askan wi, ndax li ñu ko puus, xoñoñal ko, sës ko ci miiru wis ba moom Macky Sall dellu ginnaaw ci projet boobu mu amoon di projet def troisième mandat. Waaye li am solo mooy li Sénégalais yi di dund nii yàgg na, mosuñu ko dund sax, mënees naa wax. Ci régime Macky Sall, musiba yi, luubal yi ak naka sudut noonu daa gën a yokk.
Bougane Gueye Dany di xam le ne askanu Sénégal ñu ngi dund tamit ay jafe-jafe ci wàllug seeraayuk dund gi.
Ku ne xam na ne dund gi metti na lool. Ku ne xam na ne réew mi it metti na lool. Donte digoon nañ ñu fi ne dinañ wàññi njëg yi, waaye dafa mel ni saafara ju jur jàngoro la. Tey jii la waalo gën a ay. Góorgóorlu yi tey la ñu gën a sonn, ndax gis nañu ne njëg yi yokku na, rawatina li ñuy jëfandikoo bis bu nekk, yegg ba ci sax njëgu loyer bi.
Moom leaderu Gëm Sa Bopp bi di xam la ne 1061 ci ay nit teg nañ leen loxo fii ci Sénégal, te li ko waral du dara lu dul politique.
Seydina Bilal Niang. Ousmane Sonko nag ba fii mu ngi observé grève de la faim, maanaam xiifal. Ñi leader yu coalition Yewwi Askan Wi nee nañu daal lu ko dal Macky Sall moom mooy responsable, tax ñuy sàkku ñu libéré ko, maanaam bàyyi ko nu mu gën a gaawee, ni ki yeneen i nit ñi nga xamante ni jàpp nañ leen te ñu nekk ci kaso bi ci jamono ji. Maître Ngagne Demba Touré moom nee na daw na làqu ji ca Mali. Moom nee na réfugié politique la, mu ngi dalal nag réew Mali mi ko dalal ci territoire am. Nee na nag dafa opté dem làqu ji ca Mali ak it lépp lu ko ci mën a fekk ngir fexe sàmm seen projet politique, ñoom waa PASTEF di parti bi nga xamante ni dañu ko tas 18 simili gannaaw 5.
Sénégalaise de football professionnel mi doon janoo ak taskatu xabaar yi alxames gi ngir final coupe de la ligue ba nga xam ni kon dina am samedi ca stade Lat Dior bu Thiès bu 18h jotee. Final bi dox diggante Teungueth FC ak Stade de Mbour. Teungueth nag fas yéene nañ joxe lépp. Cheikh Gueye, seen coach mi fi newoon sax coach bu Stade de Mbour, ñu teewlu ko.
Ak quoi qu'on puisse dire, match de football la. Ci match de football lay yem, ñetti résultat mooy am. Ci match bi di am ñaari résultat mu man, parce que c'est un match à résultat immédiat. Soit da ngay gagné wala ñu gagné la. Bu match bi jeexee, jeex na. Kon dara lu ñaaw warul am sa diggante ak ñi nga xamante ñoom ngay footballal, ak aussi sa comportement si banc bi. Li ëpp solo mooy pas sama caractère, mais communication bi mën a jàll man sama diggante ak samay joueurs. Fexe ba nga xamante ni lépp lu ñu war a liggéey sur le plan technique, sur le plan tactique, physique ak mental, daan ko liggéey ba nga xamante ni match boobu daan ko mën a gagné. Certes, peut-être mën nañ bañ a xaar comme ni nga ko waxee keroog match contre Stade de Mbour. Gis nañ match boo xamante ni peut-être xawoon naa timide tuuti, parce que peut-être situation match boobu bokkul ak situation finale. Mais kon bu nu xaar Cheikh Gueye boo xamante ni dafay coacher match am d'une manière très timide, parce que du samay habitude, samay joueurs xam nañ loolu si man. Mais tamit aussi amul benn comportement boo xamante ni entraîneur waru ko am, boo xamante ni moom la ñuy développer, parce que ñun ñëpp ay jàngalekat lañu. Kon li ñuy transmettre muy dem si àdduna yëpp dafa war a rafet. Pour war ne pour waxaat la rek ni bu nu xaar Cheikh Gueye boo xamante ni dafay timide si banc bi. Incha Allah, donte Mbuur laa yeewoo, dinaa war a coacher sama équipe ba nga xamante ni la nga xamante ni moom nan ma sasoon sur le plan professionnel, bu boobaa ma matal ko man ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma jox équipe bi di Teungueth Football.
Joueur yu Stade de Mbour fas yéene itam joxe lépp ci match boobu. Ñoom nag, Ibrahima Diakhaté mooy seen coach, moom itam ñu teewlu ko àdduna ci match bi.
Dañ ciy kontaan rek. Man mooy sama première finale coupe de la ligue. Nekkoon joueur dem ba nekk entraîneur te musuma final woon en tant que joueur coupe de la ligue. Donc bu ma demee ba tey ngay tàggat ay xale ñu ñëw ba finale coupe de la ligue, donc du ma def loolu, c'est un honneur ak mérite la. Di féliciter ñaari camp yëpp, muy Teungueth FC ak Stade de Mbour, seen dirigeants yi des deux parties, ak les joueurs aussi. Ñoom tamit booy xool dañu wane comportement bu rafet bu baax. Di ñaan rek keroog jour final bi samedi incha Allah, comme ni ma ko waxee, Teungueth bañ a ñëw tardé. Fi ñu toll nii si coupe de la ligue lañ nekk. C'est vrai que jouer ñaari final yomb na, yombul, mais ñun fi ñu toll nii suñu bopp yëpp dañ ko def ci benn final bii, mooy final bi am samedi incha Allah, muy le 19. Dañ ko def seen suñu bopp yëpp si loolu la, si loolu la ñuy liggéey. Coupe du Sénégal pour ñun amul, xalaatuñ ko, parce que lii moo nekk suñu kanam. Nekk ñu fii di wut di dugg roq bi di génn fee, ñoo yoon bi fii la, fii la ñuy jaar. Benn système la ñu am, moom la ñuy jouer, duñ ko changé. Loo indi moom la ñuy jouer.
Loo génnee moom la ñuy jouer, parce que ñun moom la ñu xam te dañuy dem fi ñu bëgg jaar, dañ fay jaar, li ñu bëgg am dañ koy am.
Kàddu ñaari coach yooyu, Soda Thiam moo ko taataan. Jàppale ni nag Stade de Mbour dina jouer beneen final Coupe du Sénégal, muy doon diggante ñoom ak Jaraaf fii ci Dakar 26 août prochain, ci stade Lat Dior bu Thiès lay doon. Ba tey ci wàllu football bi yoon ca Europe, ci aljuma ji ñaareelu journée di commencé ci yenn championnat yi. Ci Angleterre lañ koy tàmbalee ak Nottingham Forest bu Ñaxate ak Kouyaté di tase ak Sheffield United mi fi newoon club bu Iliman Ndiaye. Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr seen club di Olympique de Marseille di tase ak Metz bu Lamine Camara ak yeneen sénégalais bu 19h jotee. Ñoom nag, ci fàttali, duñ jouer Ligue des champions saison bi ndaxte Panathinaikos moo leen dóor talaata bi weesu ci barrage yi. Ca Liga, Villarreal di tase ak Mallorca. Valence Las Palmas bu 19h30 jotee. Jàppale ni nag Bundesliga tey ci aljuma ji lay ibbi ak benn match képp ci programme. Werder Bremen, club bu bees bu Naby Keita, di tase ak Bayern Munich. Info Mercato: Al Hilal, équipe bu Kalidou Koulibaly ak Neymar. Jàppale ni nag Yassine Bounou ñëw na fa, gardien marocain bi am 32 ans, di jóge kon Séville gannaaw bi mu fa jongante 142 match, gagné fa ñaari titre Ligue Europa. Jërë ngeen jëf, fii la ñuy yemani.